Mooy première doomu Cheikh Seydul Hadji Malick bi njëkk a juddu Tiwaawan di góor.
Radiyallahu taala anhu, muy ñaar.
Mooy première doomu Cheikh Seydul Hadji Malick bi njëkk a ziyaar ji rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam, muy ñett.
Cettt, wax nga ñett de.
Moom mooy première doomu Cheikh Seydul Hadji Malick bi njëkk a ziyaar ji Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Radiyallahu taala anhu.
Cettt, ñeent dugg.
Chérif Abul Abbas.
Moom nag ñaan gu nangu la.
Moom bal qawmi.
Moom Cheikh Al Hadji Mansour. Xam nga li dal jigéen, ma wax la beneen pap ni way juram wu góor nekkee taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, jël tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, soxna Safiyatu mi ko jur noonu la nekkee taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, yor tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Noonu la dalee ci maam Roqaya, dalee maam Roqaya Njaay it. Cheikh Al Hadji Mansour ñaan gu nangu la. Mooy way juram wu jigéen liy dal jigéen ñu naan ko njig njigaan, daf ko dal. Dafa tawloo jigéen ñu koy wax fat si Tayba. Ndax Malaaji Malik ñaari fat si la am, fat si buudi ak fat si Tayba. Fat si Tayba moom la tuddee way juram bu nga xam ne moom la jur, muy maam Fawad Wele, way juram wu jigéen moo jur Alxaaji Basiiru Ñang ca Tayba.
Cey.
Mu amaat jigéen, soxna Umu Kalsoom, am soxna Roqaya, am soxna Asiyatu. Mu ñaan maam Cheikh Alxaaji Malick ne ko maam Cheikh Alxaaji Malick na ko ñaanal Yàlla bu dee benn bu góor la, mu teg ko bët ci biir kër gi. Booba Cheikh Alxaaji Malick xam na ne li soxna Roqaya di ñaan Yàlla dana ko ëppal ci benn.
La ilaha illallah.
Mu ne ko jox ma ñetti yëkk.
Ñetti yëkk.
Ndax booba gis na ñetti ngënk yi war a judd ci soxna Safeetu.
Allahu akbar.
Soxna Safeetu jox ko loola. Cheikh Al Hadji Malick jox mag ña dog, waaye teel boppam dog.
Radiyallahu taala anhu.
Mu dawal tuuti ay fan rek, mu woowaat mag ña ni leen nañu arrêté ñaan gi, ndax booba yëg na ni Yàlla nangu na ñaan ga.
Allahu akbar.
Suñu boroom may ko ñetti yëkk yooyu. Keroog bi ñu dikkee ne ko soxna ñang mucc na, mu ne lan ñu góor, mu ne tekk ba ci yàgg, mu ne maa ngi koy ndokkale yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tudde ko Mouhamadul Mansour.
La ilaha illallah.
Mansour mooy ku ñu dimbali.
Ñu dimbali ki.
Alxaaji Mansour ku Yàlla dimbali la. Waxuma mu doom moom Seydi Alxaaji Malick jur ko, waaye da daan wax ni man Mansour dogetu Alaaji Malick laa.
Allahu akbar.
Mu juddoo ci maam Cheikh Alxaaji Malick, waaye Yàlla dogal musta jaar ci benn loxo bu dul bàyyam Cheikh Alxaaji Malick.
Malick wallahi moom la àddina dëgg la ci dundam yëpp.
Lépp tarbiyaam ba ci tarbiyatul, maanaam tarbiya bi ko Seydi Alxaaji Malick defal, moom rek la ci Cheikh Alxaaji Malick bindal ijaaza. Ijaazatul tarbiya. Cheikh Alxaaji Malick yar ko, daan na wax ni kum mën a doon mën naa jaar feneen, waaye man Mamadou Alaaji Malick kese. Moom Cheikh Alxaaji Mansour radiyallahu taala anhu, bi Yàlla dogalee mu jóge ci maam Cheikh Alxaaji Malick, waaye maam Cheikh Alxaaji Malick yar ko, jàngal ko mbooleem lu doomu soxna war a xam Di xam-xam moom Cheikh Al Hadj Malick jàng na ko. Moom Cheikh Al Hadj Mansour.
Macha Allah. Est-ce que
Ba bis mu toog ak Cheikh Al Hadj Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Di ko si man dama jaaxle. Langu arab dafa wommatu ci sama xel mi, wommatu goo xamante ni te sama laxdari yu mokkul. Cheikh Al Hadji Malick ni tekk ba ci yàgg. Mu ne ko Mamadou, mu ne ko am, mu ne ko da ngaa am sëriñ bu ma amul. Mu ne tekk di ko déglu. Mu ne ko ndax man dama daan jàngaani te yow maa la jàngal.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Doyoon na sëkk ci xam-xam rek moom Cheikh Al Hadji Mansour.
Radiyallahu.
Ku mës a bind Seydul Hadji Malick lettre, Seydul Hadji Malick da koy woo ba mu ñëw. Mu ne ko Mamadou, mu ne ko labbayk. Mu ne ko xoolal li ma kii bind, nga xool baat yu nawlante ak moom nga tontu ko.
Maanaam lettre bu ñu mës a bind Seydi El Hadji Alxaaji Mansour mooy tontu.
Bu nu mës a bind Seydul Hadji Malick, Alxaaji Mansour la Cheikh Alxaaji Malick di woo ni ko xoolal baat yu nawlanteet yi mu wax nga tontoo ko yooyu.
Ak moom.
Musul tàqali kon moom.
Ci dégg-dégg.
Musul tàqali kon moom ba ci biir suuf.
Dégg-dégg. Loolu la xew. Man géwal laa, duma géer.
Moom Cheikh Alxaaji Mansour nag, Pap, wax naa la léegi ni la Serigne Babacar Sy ku ragaloon Yàlla la. Waaye Cheikh Alxaaji Mansour dafa amee woon benn jukko boo xamante ni daf di jukko boo xamante ni ëllëg bu ñu dajee ci kanamu Yàlla, ña ko amee ñëpp du ñu gis, du ñu dem ci yonent bi di ko seeti. Ba ma laaj mooy lan?
Mooy lan?
Bu ñu demul ci yonent bi seeti ko, kon yonent bi lu muy def? Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad mooy ñëw ci ñoom di leen bégal. Xam nga mooy ban jukko? Mooy muñ.
C'est important.
As-sabru. Borom Ihya Ulumuddin dafa wax ni
Ghazali.
As-sabru huwa alfanaau fil balwa bila zuhuri shakwa. Nee na muñ mooy nga jeex takk ci nattu Yàlla yi te doo ko jàmbat Yàlla.
Da yombul mbay.
Nga jeex takk ci nattu Yàlla yi Te doo ko jàmbat.
te doo ko jàmbat.
Allahu akbar.
Cheikh Alhaaji Mansour Jukko boobu la donn moom Cheikh Alhaaji Mansour ci rasulillahi.
Bal qawmi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyam yar ko, tarbiya ko, defal ko lépp. Bis mus na taggu Cheikh Alhaaji Malick.
Radiyallahu anhu.
Ni ko dama bëggoon a dem Mauritanie ak gale ji samam njàng. Cheikh Alhaaji Malick ni tekk ba ci yàgg. Mu dajale mag ñi mu amoon ñëpp ñu toog. Mu leen Mamadou de daf ma doon tàggu pour dem Mauritanie àggale ji njàngam. Ma ne ko Mamadou, ndax xam nga imaamu Junaydi? Nee na mu ne ko dégg naa ko. Tuddal ko nitu Yàlla yu bari. Cheikh Alhaaji Mansour ni ko dégg naa ñooñu.
Radiyallahu
Mu ne ko ñoom ñëpp ak seeni cër.
Ma jàngal leen.
Ñaan naa sama borom ba mu ngir na ko def ci sa jëmm ji ba suñu borom nangul na ma ko.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Li ko may loolu nag mooy dafa tarbiyu baayam Cheikh Alhaaji Malick ba jeex takk.
Radiyallahu taala anhu.
Suñu maam Alhaaji Basiiru Ñang nee na Cheikh Alhaaji Mansour moo ko wax ni ko Cheikh Alhaaji Malick daanul nelaw, danaan def yëfi nit.
Jalla taala.
Mooy bu toogee ba nit ñi jàpp ni moom du bokkatul ci nit ñi, mu ne négal ma wéer sama wet ba ñëpp xam ni nit laa.
Waaw.
Nee na bu mosaan di wéer wetam, Cheikh Alhaaji Mansour day ñëw tëdd ci suufu lal bi. Bu maam Cheikh Alhaaji Malick di wàcce ay tànkam joggi ci kawam. Bu ko laajee kii kan la, mu ne ko mën la Mamadou. Mu ne ko Mamadou lu waral lii? Mu ne ko damay bañ ku ma woo ñaari yoon.
Allahu akbar.
Damay bañ nga woo ma ñaari yoon. Xam nga lu tax mu def lool? Dafa xam ak bi doom amel way jur te bariwul tey ñett. Mbay, xam nga àq bi ñu amel suñ way jur yi ñaata la? Ñetti xàq rek la.
Képp.
Waaye du la wàcc ba nga dem yowmal qiyaam.
La ilaha illallah.
Xam nga bu njëkk bi mooy ban? Nga nekkat sa way jur mu mën am kàttan, mënal boppam lépp, mën a joxe dépense, mën a defal boppam lépp. Loo ko defal ba di ca tiitaru, Yàlla nee na amagoo ca fay. Su dee da Yàlla dalaa nattu nga mën a jënd saaku ceeb, Yàlla nee na bala ngay ci tuug puukarewu, xalaatal ñaata nga lekk, ñaata saaku ceeb nga lekk. Bu dee kër nga jënd, mu ne ñaata at nga tëdd ci pantre. Bu dee dangaa dem ba mën a joxe lépp, Yàlla nee na bul ca puukarewu. Xam nga lu ma bëgg nga def ko mooy yooyu yëpp boo ko matalee ba pare, wa bil walidayni ihsaanan, nga joxe njekk ak teraanga ak yiw. Mooy boo leen joxee ñoom ñëpp teraanga jooju ba pare, nee na bul xeeb ataaya. Yàlla nee na xeeb nga ko waaye damay kontaan loo. Xam nga beneen bi mooy ban? Mooy ngay dundat sa wayjur mu dem ba màgget mënatul boppam. Suñu borom nee na lu ndaw loo def muy fot ci yow mën na laa yóbbu safara.
Allahu akbar.
Xam nga lu ma lay digal? Su la bàyyi di digal ci bi mu ñàkkee kattan, du boole wax ju neex, xët-xët la cay boole. Yàlla nee na bul ca yëg sa bopp mukk, ndax li nekkoon ci moom laa rocc ci moom def ko ci yow muy kattan.
Allahu akbar.
Su lay digal nag kattan gëm doon yëg ci boppam te mënatu ko, moom mooy yëngal xol ba bu la koy wax du la ko wax ak neex. Kon wala taqul lahuma uffin. Bul ni ëf, bul ni mère bet pa bi dañu mën a woote. Yàlla nee na boo ko waxee waxoo leen ko, mën nga ko wax. Wala tanharhuma, bu leen leen gëdd mukk. Li may soxla ci yéen mooy xawlan kariman layyinan, wax ju tedd ak ju nooy laa soxla ca jamono boobu ak ñoom.
Jàngale.
Mu ne ak ban? Mu ne beneen bi mooy boo leen demee ba gisatoo leen. Xaaji Pape, noo sant?
Aan yoro Seydi Ngooni Bilalik Samb yugo soxna Bakary mu ko ba seen ko da aan.
Pape, say doom nu ñu sant?
Aan.
Sant wi nga leen jox yaa ko moom?
Déedéet.
Sama baay Alaaji Saliou Aan moo sant aan.
Nga jël sa Nga jël sa xoola, nga jël sa santu baay jox ko say doom.
Saliou Aan baay ba la ko jëlee. Cey mbay.
Ba say doom am sant wu nuy wuyoo ndax sa baay moo tax. Sa baay dem nga fàtte ko, du gor.
La ilaha illallah.
Cheikh Al Hadji Mansour nag
Radiyallahu anhu.
dafa xamoon xaq yi doom yi ameel wayjur, moo taxoon daraam du woon yitteem lu dul maam Cheikh Al Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Ndax yëgoon na ni lim bëgg digganteem ak boroomam, amul kenn ku ko mënoon a defal, leeralal ko yoon wa ba du am pakk ku dul Cheikh Seydul Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Cheikh Al Hadji Malick moomu nag moo ko tarbiya, defal ko lépp ginnaaw bu mu juddu, bu mu ganesee àdduna ci atum 1900. Mu juddoo nag ci, mu ganee àdduna nag ci dëkk bi nga xam ni fa la ñu gisee rasulillahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy Siwaawoon de, di Tiwaawoon. Jëmm ju tedd ji sa sëriñ bi wax ko, ra'aytu rasulullahi jahran.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu gane fa àdduna ci li ma waxoon sànq, ñaari mbelliti leer, maam Safiyatu Ñang ak maam Cheikh Al Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhuma.
Ginnaaw ba mu juddoo ci ñooñu, mu am àllaaqa bu dëgër lool ci kin doon waxtaane di Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Bëgg ko ba gënew gëmewu ko, ndax wax nañ ni maam Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu laata muy génn àdduna dajale na leen, jël loxo Ñëpp teg.
Radiyallahu anhu.
Jël loxo Cerno Saïdu teg ca kaw. Ni ko Cerno, njaboot gi nii laa la koy laajee yowmal qiyaama.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Mu donn Cheikh Alhaaji Malick moom it.
Radiyallahu anhu.
Ci cër yu bari yu ko Yàlla defal.
Alxaji Mansour.
Cheikh Alhaaji Mansour.
Bal qawmi.
Bi ci Yàlla njëkk a def, nga xam ni cër la bu ko Yàlla jagleel moom Cheikh Alhaaji Mansour, du waxu karaama nag. Damay leeral. Mooy rek mu am wax ju mu wax te mu rëy lool. Mooy nit mën naa xam fu muy juddoo, fu mu juddoo mën na ko xam. Waaye fi muy tëdd ëllëg mën na ko réer. Waaye man Alxaaji Mansour de, Yàlla dogal na ma xam ni suuf si Yàlla bind Seydi Alxaaji Malick, la ca des man Mansour la ci Yàlla bind.
Te nit ku ne suuf si ñu la bindee fa lañ lay suul.
Fa la lay tëralaat.
Allahu akbar.
Te suñu maam Alxaaji Ahmad Dem Sokone.
Waaw.
Nee na bi Cheikh Alxaaji Mansour di wax loolu, nee na bi mu koy wax, nee na boobu maam Cheikh Alxaaji Malick ngi dund.
Allahu akbar.
Nee na moo ko fekk mu toog felankulaayu. Mu ne ko ah Mamadou, góor gi Ahmad Dem Sokone, li mu doon yitteem mooy mu bind, mu defar benn téere. Téere boobu nag li ci doon yitteem lenn dong la, mooy di laaj Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick di ko tontu. Nee na bis mu ñëw fekk Cheikh Alxaaji Mansour toog felankulaay. Nee na mu ne ko Mamadou, looy felankulaay ni mag? Nee na mu gestu ko ne ko góor gi Ahmed Dem, yéen maa leen mag. Ne ko ah Mamadou, ndax góor gi Ahmed Dem moo ko mag. Nee na mu ne tekk, mu ne tekk. Mu ne ko ndax suuf si Yàlla binde Seydi Hadji Malick, la ca des man la ci Yàlla bind.
Allahu akbar.
Góor gi Ahmed Dem Sokone wax ju ko jaaxal a ngoom. Beneen bi moom Cheikh Al Hadji Mansour li ko Yàlla defaloon mooy dafa bëggoon Yàlla lool. Loolu Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Cheikh Seydi Abou Bakar bu maam Cheikhul Hadji Malick moo ko bind seede ko.
Radiyallahu anhu.
Serigne Cheikh Tidiane Sy dani
Radiyallahu taala anhu.
sama baay Alxaaji Mansour, sama maam Cheikh Alxaaji Malick defal na ko lu mu defalul kenn. Mel ni dañ ko laaj Serigne Cheikh lu ko Cheikh Alxaaji Malick defal lu mu defalul gaaya bu soxnaa sukkan bu Serigne Babacar.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ne sama baay Cheikh Alxaaji Mansour, sama maam Cheikh Alxaaji Malick daf koo yar ba lu Yàlla bañ bañ na ko, lu Yàlla bëgg moom la bëgg.
Allahu akbar.
Aba ma aba rahmaanu. Nee na lépp lu Yàlla bañ, Cheikh Alxaaji Mansour doo ko seen ci moom, ak lu mu sañse sañse. Suñu baay Alxaaji Baay ma Samba Sall moo wax ni soo séenee Alxaaji Mansour muy ñëw, da ngay defe ni buur la.
Radiyallahu.
Da ngay defe ni buur la.
Ndax col ga.
Col ga.
Waaye boo vérifié xolam, yëg ne xajalu ca kenn ku dul Yàlla.
Allahu akbar. Radiyallahu taala anhu.
Bal qawmi.
Soo vérifié xol ba, yëg ne xajalu ca kenn ku dul Yàlla.
Ski.
Beneen beet mu am lu mu takkoo woon tamit secret bu Yàlla defal rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy ku noppi woon. Daan na wax ni samay soppe day, seen bëgg-bëgg yëpp mooy nañu naan ma Mansour feeñal, waxal ñu xam la ni doomi Alaaji Maalik nga.
Allahu akbar.
Mu ne waay waay, ma yëg ni rek fa sumtu firaaran min asheytaan, ndakate noppi mooy tax a mucc ci seytaane. Te noppi daf di secret. As sumtu asraarun tadammanaha illa sayida rusuli. Borom muxtaaru adab nee na noppi secret la. Moo tax rasulillahi ngar daa joo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Cheikh Alxaaji Mansour loolu la jëloon def ko muy jukko. Mu noppi woon lool, waaye bëri woon ay secret nag.
Ski.
Ba taalibe Cheikh Alxaaji Malick yu mag yëpp,
Radiyallahu taala anhu.
ku ca Yàlla may gone, Doo xalaat ku dul Cheikh Al Hadji Mansour.
Radiyallahu taala.
Xam nga lu tax? Daf daan wax ni man Mansour, sama tur doy na ci kër gàllaaj.
Waaw.
Allahu akbar.
Daan wax man Mansour.
Wax nga dëgg de.
Su ma bàyyi moo ma ko nettali. Su ma bàyyi 1907 la judd. Su ma bàyyi Cheikh Al Hadji Malick moo ko uf tudde ko boppam.
Radiyallahu.
Cheikh Al Hadji Mansour moo ko jëlee ca Saam Yamal, kër Cheikh mu Mandumbe Mbàkke. Fa la ko fekk muy mottali aliwaam. Mu waxat si manuma sëriñ Mandumbe ni ko kii suma bàyyi lañ ko tuddee te sama cër la, damaa bëgg mu fekk ma Tiwaawan. Su ma bàyyi moo wax ni Cheikh Al Hadji Mansour moo daan wax ni doom, su ma demee aljana dem fu ma miin.
Radiyallahu anhu. La ilaha illa Allah.
Wax bi déglu ko de, du waxu karaama, déglu lim ci teg.
Lu koy lu wér la.
Su ma demee aljana dem fu ma miin, nee na mag ñëpp di ko déglu. Mu ne ndax liy yàqal nit ba mën koo yóbbu safara, Alaaji Maalik jiitu na ma ci.
La ilaha illa Allah.
Mag ni ko ne mu looy lan? Mu ne mooy xol. Pap, yëg nga ni nit ëllëg dana taxaw ci kanamu Yàlla. Suñu borom ne ko li nga doon wane apparence la, waaye li nga gëmoon du dëgg. Wa jaa Ibrahima bi qalbin munir. Al yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim.
Say xool bàjj bi.
La ilaha illa Allah.
Wala wax ji mu wax.
حقد ومن حسد.
Mansour bàyyu xalifa bi.
Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour ne wa tahir al qalba.
Doomi Alaaji Malick bi nga xam ni musul génn ci loxo Seex Sidi Hadji Malick. Nee na nit su ne ko jugal sangu ji farata, mu ne bërëxët pap sang aw yaramam farata ba mu set, taxaw ci kanamu Yàlla, jàpp ba set ni day julli. Yàlla ni ko sangu nga ba set, jàpp nga ba set, kàbbar nga, jox nga ma farata, waaye dara laa ci bëggul. Xam nga lu tax? Mooy bi ngay taxaw sama kanam, am na ñoo xamante ne yéene bi nga am ci ñoom mooy bu ñuy jéggi tali na leen oto mbëkk.
La ilaha illa Allah.
Dëgg la de.
La ilaha illa Allah.
Comme yow nag da nga may présenté loo xamante ni Li nga may présenté li ci sa biir laa gën a xam.
nekkul.
Man Yàlla soxla mu la. Mam Mansour ne bala ngaa sangu ji farata, bala ngaa jàpp ji, waay waay te ngaa laabal sa xol bi ba doo amal kenn min xasad, min xaqdin wa min xasad. Xam nga mooy lan? Alxeqd mooy kañaan gu la wóor. Oustaz Assane ñëw ci plateau bi sañse, leer na ni lim sol daf ko moo ko jënd moom ko. Nga koy xool ba mu neex la nga ne Assane sañse bi rafet na de, mais est-ce que abbu ko?
Est-ce que abbu ko? Iñu ñi ngoog iñu ñi ñi.
Ba xam lu woo ko.
Wallaay lu weew ma ko.
Ah.
Fall, lu weew ma ko de.
Mi ngi noonu.
Wallaay lu weew ma ko.
Wa min xasadin.
Abbu ma ko itam.
Ak kañaan goo xamante ni daf la lëndëm.
Allahu akbar.
Xam nga mooy lan, mbay?
Waay li yéen neex waay.
Cheikh Al Hadji Mansour delluwaat ginnaaw ni léeg-léeg nga gis nit kañaane nit te moom ci boppam day yëg ni moom mi mu iñaane xamul lu tax mu iñaane ko.
La ilaha illallah.
Looloo di nattu. Léeg-léeg nga iñaane nit. Cheikh Al Hadji Mansour mooy wax de.
Bal qawmi.
Moom jàngaleem defar na doomu aadama mu dund ba taxaw ci kanamu Yàlla tudd am pàkk.
Wallahi kenn
Sama maam bal qawmi.
Mu ni léeg-léeg nga gis nit nawle gorom romb ko di dem, wa tarmuuna araadal kiraami jinaayatan.
La ilaha illallah.
Alxaaji Mamadou Mbay Garmi romb la di dem. Maam Mansour nee na nga yëngal jamono. Xam nga mooy lan? Mooy nga jël baat bu ñaaw teg ca deram te xamu fu mu jëm.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bamtu ko mbay.
Ma ne nit dana gor dana ko romb. Alxaaji Pap An romb la di dem. Yow sa xel ci boppam moo ko yóbbu fa mu jëm te leeru la ne fa la jëm.
Bi la tax moo fa mu
Mu ne ngeen xool gor yi rek.
Bëgg leen a yàq.
Dara du seen yitte loolu jël yu ñaaw yi teg seen der te wallahi xamu leen ko. Kon léeg-léeg nit li mu war a njëkk a ràgg ci boppam mooy mu ragg boppam ci kañaan gu ko wóor ak kañaan gu ko wóorul.
Wa tahir al qalba.
Nga laabal sa xol.
La ilaha illa
Min hiqdin.
Wa min hasadin.
Wa min hasadin.
Ci ka Maam Mansour ne nit bu bëggee mucc day mucc, day maytu. Xanaa xamoon, dégg naa Serigne Maodo si mu ni xanaa xamoo ne kañaan balaa lakk kenn yow lay jeexal.
Rab est-ce que
Waaw. Wa kullu wasfin zamimin bayna aqraani.
Taxawal.
hey Habib.
Dafa am lu ñuy wax al wasfu zamim, am lu ñuy wax al wasful jalil, am lu ñuy wax al wasful hamid.
Kooku la ilaha illallah.
Wa kullama faalahu al jalilu wa huwa jamilu.
Allahu akbar.
Yàlla lépp lu mu def rafet na.
Dëgg la.
Benn teg la jël sama téléphone ñu ne ko jël jël ma la ko
Am lu ñuy wax wasful hamid,
Wasful hamid.
Cey boobu.
moom la rasulillahi ngar dajjoo.
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bul way de, min kulli wasfin hamidin haada afala tafdili rajaul baraya.
alayhi wa sallam.
رجاء البرايا يوم مزدحم من
Tabaarakallah. Xoolal mbay
كل وصف حميد
waaw waaw
pap kër Paate yaa ma koy laaj jël
هذا أفعال
على تفضيل رجاء
رجاء البرايا يوم المصطفى
أي حبيب فال من كل وصف حميد هذا أفعل
حميد أفعال
تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم.
أي مصطفى مصليا يا إلهي وجزيا أبدا
أبدا عنا محمد.
محمدنا مختار
Ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo min kulli wasfin hamid in hada af'ala
وصف حميد أفعال
tafdil raja البرايا يوم مزدحم.
مصطفى وصليا يا إلهي
يا إله
وجزيا أبدا
وعنا وأبدنا المختار في القدم.
محمد
seen bàyyi ku mën a way la.
Barakallah. Abdul Aziz Mbaye, yal na Yàlla guddal fanam.
Habib Fall moom rek laay gis
Dëgg la seen amin ya rabbal alamin.
Bu ndey Paala Mbaye
neex la def.
moom rek laay gis
sama waa ji kenn du moom.
Abdoulaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Ca të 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 të
Billaay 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 billaay.
Dégg nga Maodo, min kulli wasfin hamidin,
lu ma
xaaza
xoola mu ni rajaul baraya, min gee ngay bàyyi nga naan rajaul baraya, yaakaaru mbindeef yépp kañ yow ma mus daxami bisu raj-raj ba di yowmal qiyaam. Xaada làq na lu mu làq mu ne min kulli wasfin, bépp melokaan boo xamante ni xamidin cant nañ ko, rajaul baraya xaada
lu mu ci làq afala tafdil.
afala tafdil jala. Boo ne diwa baax, boo ko tuddee ni moo gën a baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oh.
Boo yaa ngi dégg mbay ma bal
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa daanu daa daanu daa daanu.
ba sun yattaquuna bihi njàmbaar ga feeñ na Xunaynin gaayatul qudum kano isa
Moo déggal lii. Maodo Malick nee na مربا يتقون به
waaw xoona moom yonent bi njàmbaar ga feeñ na Xunaynin gaayatul qudum
mbay waaw
Mais sëñ Habib, xam naa foofu nga nekk am na solo trop, mais bëgg nañ nag nga ñëw ci dëgg dëgg Alxaaj Mouhamadul Mansour ci jaar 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 ba fi mu jaar ak mag ña, mais dëkk bu ñu Paate xewee Alxaaj Mansour dem na fa ak mag ñi la fa xewoon it bëgg nañ nga indil ko téléspectateur.
waaw maa ngi ciy ñëw. Waaw daañu ci ñëw
Incha allah.
Kër Paate, Kër Paate xewe mooy Kër Paate, Kër Paate xewe,
insha allahu taala. Kër Paate xewe moom la ñuy wax mbay dee,
loolu mooy lan?
maa ngi ciy ñëw.
Aywa,
Seet
La ilaha illallah. Ay Habib.
day wax lu kenn waxul.
Fu ñu tolloon
afala tafdil yaa ci
Ñetti awsaaf yi.
ma ni am na wasful hamid, am wasful jamil, am wasful zamim.
awsaaf yi
Loo wax wa kullu wasfin zamimin.
wa kullu wasfin zamimin bayna aqraani.
bayna aqraani.
Maam Xaaji Mansour ne gor su nekk war naa jomb mbedd moo room moo roofu ku la seen teggi.
Radiyallahu anhu. Allahu akbar. Yal nañ ci Yàlla musal.
Nee na gor su nekk war ngaa maytandiku mbedd moo toogit kenn du fa jaar.
Nga moytu loolu.
Nee na gor su nekk War naa maytu ne ku la séen noppi. Nee na yii jukk, nee na bii jukko ngir ñama Yàlla ak wax lu la wóor ak wax ci deru gor. Nee na yii, nee na bii jukko ku ko
Chet.
Seet.
amee, maa Xaaji Mansour nee na bul xaal ñu yóbbu la armeel ya, demal gas sa bopp toog te xam ne sa dund waratu la neex.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
جدك
Mbay tabaarakallaahu de
شمر واجتهد أبدا
Ah.
Bal qawmi. La ilaha illallah.
ولا تكن ذات وان في على حيران.
tabaarakallaahu
باي خليفة بنا وحاسب النفس
de. Yaa gis mbay,
في دنيا وذوة
mbay xanaa xamoo ne gor su nekk, gor su nekk
قبل القيامة تربح دون خسران.
mbay li may ne xam nga lan la mooy boo ko nee capp sànni ma ko da nga naan tekk ma wax la ko. Xam nga mooy lan? Maam Mansour nee na boo dee dox suba ba ngoon
Radiyallahu.
di génn sa kër di doxi loo xamante ne sa nawle doxi na ko te dellu siwul.
Allahu akbar.
Alxaaji Mamadou Mbay, léeg-léeg nga àndandoo nit génnandoo ci kër
Dëgg la, bokk li ngeen doxe.
mu dem Dakar, bi muy dem lam doon wuuti lu mel noona ngay doxi, buy dellu si ci kër gi nekk néew.
Wallahi dëgg la.
Nee na yow boo dellu see ci kër gi bala ngaa tëdd di nelaw di laloo sa ndeyjoor, maam Cheikh Alxaaji Mansour nee na waay waay rikk toogal sa bopp nga julli, nga jàpp julli ñaari rakka ni tekk ni journée bi lu ma fi def Yàlla.
Radiyallahu.
Soo xalaatee ci sa xel li nga fi def Yàlla te mu leer na lii suñu borom da koo ŋàññ, nga jéggalu ko Yàlla.
La ilaha illallah.
Nga ni digg bëccëg bi lan laa fi defal Yàlla. Soo ko xalaatee lu mu rafet rafet nga xeeb ko te yëg ni mën naa am suba du la fekk, nga góorgóorlu ci. Kon na nga régler sa bopp fi dunya, ci àdduna muhaasabatan bu mu ci régler bala ngay dugg ci bàmmeel di taxaw ci kanamu Yàlla, Yàlla di la régler te bu boobaa doo mën a raw. Xam nga lu tax Mamadou Mbaye? Mooy bu Yàlla di régler jaamam du taxaw naa la yaa fi defoon lii gis naa ko, nga naan ko est-ce que man la. Yàlla du ko def, jommale na ko boppam ndax matériel am mat na. Xam nga lu Yàlla def?
Déedéet.
Pape Cheikh, lan mooy wax ci nit? Nit lan mooy wax ci moom?
Làmmiñ
Gémmiñ.
Ah,
Làmmiñ.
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 Ah non, gémmiñ ah waaw.
Làmmiñ mooy wax.
Làmmiñ ña nga fa.
Waaw Pape Cheikh, bu sa boo xiifee lu ci yoone làmmiñ?
Biir a koy jëkk a yëg dembay.
Biir a xiif, làmmiñ ni damaa xiif te moom xiiful.
Biir a xiif, biir a xiif.
Kon làmmiñ jottali waa kon la lu cër yépp di wax, làmmiñ a koy jottali.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yàlla nee na nag bu ñu dajee yowmal qiyaam, làmmiñ mi leen daan jottalil yéen cër yi moom lay tëj, wax leen cër yi, wax leen seen bopp. Al yawma naqtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim
Wa tukallimuna
Chaque jour ma jàngale ko ci émission bi.
wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun.
Allahu akbar.
Alxaaji Mansour ni kon bala ngay àgg foofu Yàlla di la régler, li ma lay digal mooy fexeel ba da nga régler sa bopp bala ngay àgg foofu.
Bal qawmi.
Di jàmm la.
Ñu ni Maam Mansour, waa boo régler sa bopp, Haji Pap, Maam Mansour nit it bu bëggee noppalu xam lu muy def? Mooy day jël boppam mu jébbal ko Yàlla. Day jël boppam mu jébbal ko Yàlla. Fa sallim ilayhi nafsa.
Barka la Habib, nañ dem kër Paate xewe parce que heure baa ngi dem te téléspectateurs yi ñooy laajte lu xewoon kër Paate.
Ah Pap, kon nag waaw kay, waaw kay, kon ñu dem foofu.
Bala Paate di dem.
Kër Paati Xewe
Kër Paate xewe
tool la boo xamante ni su ma bàyyi nee na góor gi Massamba Sall moo ko jox Cheikh Al Hadji Mansour. Booba fekk na tool boobu waxuma ku ko musa bay, waaye ku Yàlla nattu nga bëgg a gor tool ba rek bala muy yegg nga dem barsàq,
nga dee.
ndax la fa nekkoon Fa am suma baay bu nekk ca Jandeer, ñu koy wax góor gi Abdourahmane Ndiaye Falang, bërekat la woon. Dama koo fekk ca Jandeer booba.
Na ma bàyyi ma ñam ci tuuti.
Jëli ginaar yi ñu daan def te suñu baay dañ ko defal ci ndigalu Alaaji Mansour, moom lañ daan jëli. Nekkoon ay ndogu ci Tiwaawan. Ñu dem Jandeer, ma toogat moom, ma ne ko: "Góor gi, man de dama laa dégg rek, fonk la, bëgg la. Dégg naa bëre nga ba bàyyi bëre, kenn daanu la." Mu ne ma: "Damaa am sëriñ."
Skey.
Mu ne ma, ma ne ko: "Kuy sa sëriñ?" Mu ne ma: "Góor gi ma tàllal loxo, mu ne ma tëf."
La ilaha.
Ma ne ko: "Kan la?" Mu ne ma: "Cheikh Alhaaji Mansour."
Bal qawmi radiyallahu taala anhu.
Moom Falang. La ilaha illallah.
Góor gi Abdourahmane Ndiaye Falang
Musu koo daan.
moo ma wax ci làmmiñu boppam ni ma: "Doom." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Alxaaji Mansour, waxuma nit ñi xam nañu ko, waaye ngeer ngeer ya ca kër Paate xam nañu kan mooy Alaaji Mansour."
Radiyallahu anhu. Radiyallahu.
La ilaha illallah. Ngeer ya.
Su ma bàyyi nee na tool bi ko Alaaji Masamba Sall joxe, daf ni ko bu laalee toolu jàmbur nañ ko ba.
Nañ ko.
Nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi.
Su ma bàyyi nee na ña doon wëtti tool ba di ko xool, moom ca la bokk. Alxaaji Moustapha Kanji, bàyyi ci Alxaaji Lamine Kanji, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Alxaaji Moussa Ñang Awa Diop, di bàyyi ci Alxaaji Moustapha Ñang ak mag ñu bari. Nee na ñu ànd ak Baye Massamba Sall ak góor gu magga Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Djamil.
Sidi Jamil.
Entre parenthèses, Seydi Jamil, Cheikh Alxaaji Mansour nekk na ci Jaksaaw, ci Jaksaaw xaal bu doy war la yoroon. Su ma bàyyi nee na bu yoraan ñaari kurus di zikkar, da ngay jékki-jékki mu ne: "Hee, toog leen," te doo gis ku muy waxal.
Ñaari kurus la daan yor.
Ñaari kurus, waaye buy zikkar ne da ngay jékki-jékki mu ne: "Toog leen," te doo xam ku mu waxal.
Allahu akbar.
Nee na nekk na ci Jaksaaw di zikkar, di zikkar ba ci yàgg mu ne bërëxet dugg ci àll Jaksaaw bi naan: "Yàlla woo ma mu wuyu la, Yàlla woo ma mu wuyu la, Yàlla woo ma mu wuyu la." Ba ci yàgg mu naan, muy ne: "Ana ñi wax ni dañoo bëgg Yàlla, jug leen, magasinu Yàlla tijj na te Yàlla day maye."
Allahu akbar.
Su ma bàyyi nee na mu nekk na ca loola ba ci yàgg mu yuuxu ni: "Moustapha, Moustapha, Seydi Mouhamadil Moustapha." Ni ko: "Labbayka papa." Mu ne ko: "Foo nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi Jaksaaw." Mu naan ko: "Nekkoo Jaksaaw, làq naa la fa yàq àggul."
Allahu akbar.
La ilaha.
Moom Seydi Jamil.
Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha.
Jamilu xaalin kaza jamilu.
Làq naa la fa yàq àggul.
Tambal jamaalu.
Nee na ñu jox ko kër Paati xewe. Suma bàyyi nee na li gën a yéeme mooy bi ñuy gor tool bi, Alaaji Mansour demul.
Skey radiyallahu taala anhu.
Te tool ba ku ko gordee.
Ku ko gor dee. Ñu gor ruuj demul. Ñu bay ba yeggal, mu dem Màkka, ñëw ni kër Paate lay ganale jee.
La ilaha illallah.
Te tool ba tuddoon bay dee.
Ku ko bay dee. Li gën a yéeme ca tool ba mooy suma bàyyi nee na dex ga fa nekkoon, la fa nekkoon ciy jësit, ragal loo na leen woon ñoom, ndax ni mu daan génne di weeru ci naaj bi. Góor gi Alxaaji Mansour jóge Tiwaawan,
Radiyallahu taala anhu.
ànd ak suñu du benn suñu bàyyu baay Alxaaji Mbay, baay Alxaaji Nen Mbay, baay Galo Mbay, baay Alxaaji Galo Mbay, baayam la Cheikh Alxaaji Mansour àndal. Ñu ànd ñëw kër Paate. Su ma bàyyi nee na keroog bi mu ñëwee ci néegu sëngal lañ ko dalal, muy néegu ñax. Nee na li yéeme ci moom Cheikh Alxaaji Mansour mooy
Radiyallahu taala anhu.
Su ma bàyyi nee na bi mu tëddee ci néeg bi, jaanu ñàngoor gu mag mi ngi tëdd ci néeg bi. Suñu benn baay bu ñuy wax Alxaaji Bëja Gaajo tudde na suma baay doom.
Bëjë Gaajo.
Waaw, baay mag la ci góor gi Alxaaji Ngoon Gaajo. Nee na moo dugg ci néeg bi, fekk jaan ji tëdd ci wanu maam Cheikh Alxaaji Mansour.
Radiyallahu taala.
Mu génn wuti gopp.
Lii suñu bàyyi Alxaaji Mansour Mbay mi ngi koy dégg.
Baye Mansour waaye ëmma.
Turandoo.
Nee na mu jël ja ak gopp ñëw ba tiim jaasi jandi xàcc ba di ko dóor. Su ma bàyyi nee na Alaaji Mansour ni xinneet, mu ne ma doom, Ma ne ko labbayk, mu ne ma Alaaji Mansour bu nee la jàkk day mel ni gayndee la xool ndax xëy bu ko Yàlla defaloon.
Allahu taala.
Dafa tëyoon tëy.
Waaw. Nee na mu ne xinneet ni ko ebe ja looy def nii? Mu ne ko damay rey saay-saay bii tëdd ci yow. Mu ne ko e bàyyi jàmm, da ngay tarbiyu muy tarbiyu.
Allahu akbar.
Nee na mu génn moom Cheikh Alhaaji Mansour daan ni ah Moustapha, ndax sangu ngeen ci dex gi?
Dex gi jasit yi ne.
Jasit ji fi mu nekk.
Bay Cheikh.
Sëriñ Mouhamadul Moustapha
Radiyallahu anhu.
Ne ko déedéet pap. Ne ko eh Moustapha, dem leen ngeen sangu. Su ma bàyyi nee na Sëriñ Moustapha xalaatul.
La ilaha illallah.
Xoolal Cheikh Seydi Aboubacar am lu doy ni sa taaw, xalaatoo kenn koo ko jox pour mu defal ko tarbiya, mu nekk inspecteur ci tariqa bi ku dul Cheikh Alhaaji Mansour. Lii alaqa bii lii moo tax Lu rafet lii.
rafet lii. Billahi billahi.
Fii rek la mën a amee.
Billahi.
Mën a yem waay.
Li rafet na.
Am sa doom ak doom ni mu rëyee.
Muy sa taaw.
Koo nawul jukkoom doo ko tudde sa doom.
Billahi.
Dëgg la waay.
Bi mu ko tuddee Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, bala may àggale fële.
Borom daara jeg
Bi mu ko tuddee Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, mu am ci góor gu muy jàng, góor ga Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour di tari alquran fat, mu dóor ko aliwa ni ko doo xam dara. Mu ñëw ci Cheikh Alhaaji Mansour, su ma bàyyi nee na bu jaaxaanee ci la gën a mën a bind.
Wallahi.
La ilaha illallah bal xaw mi.
Lépp ko nangul.
Ah.
Mu ne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour e tooma lu xew? Mu ne ko diw de moo ma dóor papa, neen du ma xam dara. Mu ne ko e lu ko waral? Mu ne ko dama doon tari fat.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ne e loolu dong la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jaaraat ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour tari ba àggal. Mu ne ko e Mansour, kooku ak njabootam yaa leen di mujjee ëllëg. Ay Ahmad al Mansour najdal xalifati fala zilta mansuuran lada kulli wijhati. Cheikh Seydi Aboubacar bi mu ko gisee daf ne ah turandoo neex.
Ba Sëriñ Mansour daan wax ni fii ba Makka ko gàgg ma gàgganti la.
Waaw, ndax li may laal.
Waaye man Mansour su ma gàggee ku may gàgganti waay.
Kenn.
Ay Habib.
Borom daara ji. Cee Laaji Mansour.
Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha nee na
Oh.
mu ànd nag ak
Mu ni ko Moustapha dem leen sangu ji.
Sangu ji.
Dex gi am
jësi di nekk. Su ma bàyyi nee na Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha moo daw rek ni cabax ci biir dex gi.
Ana jasi di?
Sama bàyyi nee na ñoom ñëpp ñu ànd. Nee na jësi di leen romb ndaka te xutbu zaman bi Alxaaji Mansour moo wax ak ñoom.
Seet.
La ilaha illallah.
Cey boobu góor.
Ca kër Paate xewe.
Ca kër Paate. Waaye leen lu yéemewul. Nee na bi ñu demee ba waxtu muy dellu Tiwaawan, moom Cheikh Alxaaji Mansour mu jekki-jekki daan ne eh Moustapha, kon ñu waaj ma ñaanal leen. Su ma bàyyi nee na mu ne ko Alaaj Fall, mu ne ko labbayk, mu ne ko may ma ndox ma ja yeesal sama njàpp. Su ma bàyyi nee na ma yëg ci benn yaxu reen. Nee na tànk satala gi jësi di ma romb, ma indi Alaaji Mansour jàpp. Nee na góor gi nga xam ne moom la àndaloon di Alxaaji Nenne Mbay daan ne Cheikh Alxaaji Mansour essence bi mënuñu delloo. Mu ne ko jëlal li des ci ndox mi nga def ko ci palaasu essence bi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nee na bi ñu dikkee ba agsi Tiwaan, góor gi ne ko man dama jaaxle, ndox laa def ci palaasu essence bi. Mu ne ko eh boo ko tuddul woon ñibbi, comme tudd nga ko jëndil.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Man kooka daal laanaw borom gaa tax mu xëy.
Billahi.
Tëdd fi.
Sayyidil Karim.
Waaw.
Ahmad al Mansour Si moo bari ngor.
Ay waay.
Ngor ga daal laana ngoram gaa tax mu xëy tëdd fi.
Seydil Karim.
Waaw.
Ahmad al Mansour Si moo bari ngor man ngor sa daal laanaw ngoram gaa tax mu xëy tëdd fi.
Moo Sayyidil Karim.
Waaw.
Ahmad al Mansour Si moo bari ngor man ngor ga daal laanaw ngoram gaa tax mu xëy tëdd fi.
Ay wa son sor mu Malik baram
Baax ba kere daraman.
Man sor mu Malik baram.
Baax ba kere daraman.
Mansour mu Malick Si borom
baax ba kere
dara man Mansour mu Malick Si
borom baax ba kere
Baay sëñ Baay Mansour, Mansour mu Malick ku sopp Mansour loxo ca kaw, Mansour mu Malick Si
Si borom borom baax ba kere dara man.
Mansour mu Malick borom baax ba kere dara man Malick jazakallahu bi xalifa.
Sayyidil Karim.
Karim.
Ahmad al Mansour Si moo bari ngor.
Man.
Ngor salala na ngoram gaa tax mu xëy.
Yëguloo am sa alal.
Waaw.
Di ko jox ay silmaxa ki géwél. Ñi wax lu Yàlla waxul taxul nga doon xalifa.
Sayyidil Karim.
Waaw.
Ahmad al Mansour Si moo bari ngor.
Waaw.
Ngor salala na ngoram gaa tax mu xëy tëdd fi.
Dem na ba Makka, dem ba Faas.
Waaw waaw, Alxaaji.
Dem na siyaare xayru naas.
Mbay.
Turam rafet na ba France te soor doy na bépp gor.
Ku ñuy wax Abdoulahat Ndiir di taalibe Cheikhul Khadim, Daaru Salaam bâtiment, may na la teere.
Jërëjëf.
May Mbay Fall teere.
La ilaha illallah.
Xam nga fu mu leen ko may?
Déedéet.
Mbay, sa dëkk Thiès.
Jërëjëf, na ko Yàlla
Nga ni ma woon teere laa fa bëgg, am nga ko.
Cey bal qawmi.
Abdoulahat Ndiir may na leen teere yaak Abi Fall.
Cey bal qawmi.
Waaw, nee na incha Allahu taala Alaaji Papa Samba dina leen jox numéro am, ngeen woo ko bu subaak jàmm, ngeen jël si kayit yi.
Macha Allah.
Wala ngeen yónnee mu jox leen ko.
Mbay.
Waaye bëgg na leen a gis.
Mbay.
Jërëjëf Abdoulahat, yal na Yàlla fay la.
Yal na ko Yàlla fay.
Sa barke Sëriñ Seexul Xadiim radiyallahu anhu.
Yal na ko Yàlla fay.
Amin, macha Allah.
Bi mu demee Màkk.
Moom Maam Mansour.
Moom Cheikh Al Hadj Mansour.
Radiyallahu anhu.
Li gën a yéeme ci dem Màkkaam, dafa jóge côté Pekes, ñëw ba tollu Jaksaaw, ne nañ jàdd Jaksaaw. Bi mu demee Jaksaaw ci xalwaam yooyu mu daan lekk, mu ne nañ wax soxna Sekk, muy suñu maam Aminta Sekk, nañu ma defaral lu amul ruu, mooy ndawal, nañ ma defaral laax, leneen lu ñu defar nañ jox xale yi. Waaye li ci yéeme mooy ba mu fa di xëyee fajar, dafa dajale mag ñi ni man daal, man Mamadou, xaw ma nu may def ba du ma dem Màkk, te xaw ma nan lay def ba dem Màkk.
Xaw ma nu ma def.
Xaw ma lu may teree dem Màkk, te xaw ma nan lay def ba dem Màkk. Di tekk ba ci yàgg, ndaw yi ne deret du ko Cheikh Alhaaji Mansour, Cheikh Seydi Aboubacar nee na.
Sëriñ Babacar Sy.
Si.
Radiyallahu.
France danoo bëgg ku la ñaanal. Nee naa leen am naa rakk ju ma doy, ma bëggoon nga dem ñaan guerre ba jeex. Te du bii dong de, bi waa ji ne day bombardé fii Sénégal. Déggoon la Cheikh Seydi Aboubacar jóge Tëngéej, Bay Alxaaji Maodo Mbay nee na Dakar de toj, mu fekk maam Alxaaji Mansour fii ci Medina. Moom Seydi Aboubacar, ñépp naan ko bul dugg biir Dakar, dégol day bombardé, mu ni damay gis Mansour. Li mu waxoon ni doomi Alaaji Maalik yi samay sëriñ lañ, da koo gëm. Moom Seydi Aboubacar mu ñëw ba agsi ci Alaaji Mansour, laaj lu balu fital bu xottu balu fital, jox ko Cheikh Alhaaji Mansour, ni ko ñaanal bu Sénégal takk. Ñaanal bu Sénégal takk. Keroog la ko Cheikh Alhaaji Khalifa wax ni ko demal ziyaar ji rasulillahi te nga ñaan guerre bi jeex. Keroog bi muy dem am na ñu mu àndal, am na ko wax ni Su ma fekkul woon may doomu diw, dinaa jox suma bopp Alaaji Mansour, ndax ni muy weccee ko turu Yàlla.
La ilaha illa.
Waaye li yéeme ci moom, moom Cheikh Alhaaji Mansour ne bi muy jegee turandoom rasulillahi, nee na mi ngi yëg ni pavillon rasulillahi mi ngi yëngatu, ndax turandoom yëg na ni yegsi na.
أنا ستر عباس لم الدماء
Allahu akbar.
Nabi.
Bi ma agsee, lépp loo xamante ne man Mansour mi ngi ma doon jàngorte ci mettit mettit ak mar gu ma maroon sama turandoo, di ñaas samay mbaljet muy samay wet, ma yëg coono te dag bëgg a gis fi sama turandoo nekk. Nee na keroog bi ma tiimee saat bi sama turandoo nekk, nee na lu doon ma doon naqari jeex na ci àdduna.
فلما دنونا من سنى البدر وانجلى.
Mais li gën a neex mooy waxul fa lamma danawtu. Nuun la indi def ko nuunu jamro. Man Mansour dong ñëw ma, képp ku yëg ni jullit nga, man Mansour ñëwaaleel naa la.
La ilaha illallah.
Ku ma bàyyi Sénégal nga yëg rasulillahi, man Mansour dikkal naa la. Fa lamma danaw naa min sanal badri.
Wan jala.
Pape nee na ndekete yoo ki ma jëm moo may jant bi taar. Yonent bi moo dàq jant bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga lu tax? Ndax leer ga ca jëba moo dàq jant. Ka annama samsu tajri fawqa safatihi wa fil asirati yajri rawna al izami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su dee dox, jëba day mel ni jant ca nekk, lex ya day mel ni or ak jamaa lañ ca sànni bu ñaqee. Rafetoon na ba bu bëggee gis boppam, su jàkkaarloo miir bi, leer gi mooy frappé wu ci miir bi mu gis boppam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ka anna fi qaddihi maau dhuhubi jara mulahikan wajhahu judraanu wa alami.
ma azuhubi
Cheikh Seydi El Hadji.
Wa alami.
Mu ni ba ma jigee nag sama turandoo, saatar ba di yëngatu, pavillon ba di yëngatu, mel ni daa am ku ni ma jàpp loxo ni ma man maay kan.
Rasulun.
Ma ne ko yow day bi ma la càmbaree mooy bokk ci ñi Yàlla dee rek te yónniwu leen.
Hamidun.
Yow Yàlla dalaa dee ba pare yónni la, waaye na xamidun ku nu sant nga.
Hamidun.
Ku santu ci sa bopp nga.
Wa Muhammadun.
Yow dong lañ tudde tur woo xamante ni même ki gëmul Yàlla bu ko déggee kontaan, ndax tur wa dañ koo sant.
Nabiyun.
Yonent nga.
Sama.
Kawe nga tiim ñëpp.
Na ñëpp def nii fawqa simaakayni saamiya.
Ya nga xam ni dañoo bokk ci as-sab'u daraari, kawe lool ba kenn mënu leen gis, yaa ko gën a kawe. Waaye sama samiya, samiya du masdar bi, déedéet. Sama yasmu samiya, sama di fi'lu maadi, yasmu di fi'lu mudaari, samiya di ismu faa'il. Xam nga ñoom kuy seen masdar su mu wan ñu dele ko ci samaw.
La ilaha illallah.
Alhaji Mansour, maam Cheikh Alhaji Mansour, pédagogie bi mu amee, xam-xam bi mu amee, namp ko ci kenn ku dul maam Cheikh Alhaji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Mbay yëgoo ne lu maam Cheikh Alhaji Malick wax rek, lu maam Cheikh Alhaji Malick wax, Alhaji Mansour wax na lu mel noonu ci wetam.
La ilaha illallah.
Ma wax la ci benn. Xoolal, alhamdulillahi zil ijaadi lahu alhamdu wal ijaadu. Alhamdulillahi zil ijaadi lahu alhamdu wal ijaadu.
Mumiddina.
Xoolal.
Walim daadu.
Wa fi sulbin taxallab, wa fi sulbin li Ilyasin yulabbi taxallabta fi l aslaabi min sulbi sajidin.
Macha allah.
Ila sajidin ma
Macha allah. Barakallah.
Lamajdu karasiya.
Asla.
من صلب ساجد إلى صدر ما ومجد كراسيا.
Huwa الدوحة العظمى ما منصورنا يضل بظله moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ah, mu ne huwa moom ad dawxatu mooy ka ker gaa lalli. Ad dawxatu mooy garab ga nga xam ni suñu ca ker karaalun ëllëg yenn ca naaj. Ad dawxatu mooy garabu ndanjantaan, garabu penc ga yu zallu def na wute ker bi zillihi ci keru Sayduna Muhammad.
Yamunnu bila mannin wa yanfi al-maasiya.
Te moom day yonent bi li gars yi di def du ko def, mooy may la ba pare naan la góorgóorlu. Yamun na dalay may bila mannin wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza.
La ilaha illallah.
Alquran nee na koy may di ko ñaax bu ko mayeti. Koy may li laaj ni li may di metti metti joxe ko gën, li joxe di metti metti laaja ko gën a metti.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Alhaaji Mansour nee na boo demee bay joxe di ñaaxe nee na jaratu ko. Mbay bal ma, xam nga fu may daanele sama kaddu, xam nga fu may daanele sama kaddu?
Wallaay xaw ma ko.
Li ma wax sànq ni Cheikh Alhaaji Mansour nee na man Alhaaji Mansour sama tur rek doy na ci kër gàllaaj.
La preuve.
Xam nga lu tax?
Déedéet.
Mooy Yàlla daf koo dimbali ba boo ko bëggee tudde doom te moom xaalam ba nanguwu ko, soo ko tuddee ba pare lim lay njëkk a wax mooy xam la cay sotti. Daan na wax ni man Mansour képp ku Yàlla dogal ñu tudde ma bu ñuy kursu mën nan laa njëkk, waaye bu ñu demee fa lañ lay fekk.
Ndeysaan.
Dafa am lu Chérif Hassan wax. Chérif Hassan daf doon jaaykatu tisi boo xamante ni da ko doon nëbbatoo ndakate wëllu Yàlla la. Kër nitu Yàlla bu mu dégg dem na ba ca kër ga mu jox la, mu jaayanteet yow ay tisi, maanaam jox la ko, tere la ko ngir nga mën koo jox turu Yàlla. Mu jaayanteet nitu Yàlla yu bari ba ci yàgg rek mu daal di jekki-jekki rek daan ni ah ndakate araftul wara sharqan wa garban.
Ndeysaan.
Ne ndakate gaa yi nekkoon penku di ay nitu Yàlla yépp ma xam leen, ak ñi nekkoon sowu ñëpp di ay nitu Yàlla ma xam leen. Wala araka misli fatal Mansour.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax Serigne Cheikh Tidiane Sy dani
Radiyallahu taala anhu.
Alxaaji Mansour huwa daf ni innahu fatan. Serigne Cheikh Tidiane Sy dani innahu fatan laa yusaawa fi faxarin wa sudadi. Nee na Cheikh Alxaaji Mansour Innahu ndaka Cheikh Alxaaji Mansour fatan cam la soo xamante ni laa yusaawa mënee fu la yemat moom fi faxaarin ci puukare wa sudadi ak nekk sang.
Radiyallahu taala anhu.
Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz dégg wax ji daan ni inni xalaftu.
Radiyallahu anhu.
Rabbil bayti.
Maa ngi giñ te mbay ma wax la benn mbir Pape Cheikh, xam naa nag mën naa koo gàttal foofu sax. Mawlana Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz
Radiyallahu taala anhu.
Bi Cheikh Alxaaji Mansour di dem Barzak, li yéeme ci Cheikh Alxaaji Mansour mooy Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, Cheikh Alxaaji Mansour daf ko ñëw xasida bi mu def ci moom mu jàng ko ba mu yegg, mu jël torse jox ko ne ko boo demee jimaa ja jaalal nit ñi sa tur te bu ma tudd. Pape Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz nee na ma dem waxtaan kii bi ñuy xadaratul juma bi juma di nekk ci diggam, xadaratul juma dëgg ca digg ndënd ya,
La ilaha.
Cheikh Al Hadji Mansour dem barzaq.
La ilaha illallah.
Waaye nee na moom li ko yéemoon ci Cheikh Al Hadji Mansour, borom kas foo jara àndal. Nee na ko bi ko Alaaji Mansour di jox torse bi, xamul woon lu tax torse bi. Waaye Yàlla nattu maam Cheikh Al Hadji Mansour, li mu waxoon ni maam Cheikh Al Hadji Malick fi suuf suñ ko bindee ci lañ ma bind.
Radiyallahu taala.
Bi ñu ko demee ba war ko denc, mag ñi ni mënuñu koo denc fi Cheikh Al Hadji Malick nekk ndax dafa am xeer bu fa nekk. Ñu ni duñ ko fa denc. Serigne Hadi Touré ñëw.
Radiyallahu anhu.
Daan ni denc leen ko fi. Ñu ko mënuñu ko fee denc ndax xeer bi. Mu ne ngeen bàyyi ma dindi ko. Am na doomu Pape Alxaaji Mokhtar Dieng bi ci El Mansour. Nee na ma xeer boobu bi sëñ Hadi Touré génnee ko tojit ya, suma bàyyi indaaleel na ma ci. Boo nga mi ngi fekk maa ngi am bëy. Sëñ Hadi bi mu dindee xeer bi ba pare daf ni bërëxet ak xaal ni waxuma Mansour nañ ko fi denc de, waaye bàyyim bi tëdd moo ne nañ denc Mansour ci wetam.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Am góor gu ñuy wax Alxaaji Mbayka, bi ñuy defar Cheikh Alxaaji Mansour di ko waaj a denc, mu toog ci jàkk ji féetu penku, jékki-jékki yooxu. Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz dikk na ko mbay loo leen yooxu? Ne ko jooyu ma Alxaaji Mansour, daf maa gën di ma yéemal. Ne ko ci lan? Mu ne ko Cheikh Alxaaji Mansour ñu ngi koy defar te léegi la ma romb naan ma mbayka maa ngi dem bàyyi leen na seen àdduna bu naqari.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Ufaluñ ko bàyyam de, dañ koo bootal bàyyam.
Sa dem bi tax damay xalaat Mansour ba xol yi yëpp a ngi malaat, li nga yoroon ku koy jëlaat ba tax nu tàggoo ke naqar. Cheikh Hadji Mansour Sy Malick, ñu baax ñi ñëpp a ngi di yuux ngir weeru njub wa dafa suux, jantub nga neel ba ne mariix, ku jooyulit gis lu ko jar.
Moom dépense nit ñi la de. Alaaji Mansour soo ko xamee dépense yomb la. Am nal ka aymi wa mayran naasi kullihim. Moom Cheikh Alhaaji Mansour moom dépense nit la, ku ko xam doo ñàkk dépense. Am nal ka aymi wa mayran naasi kullihim. Baye Alxaaji Kebe, bàyyu Serigne Muxtaar Kebe nee na soo bëggee xam Alaaji Mansour dëgg, mu ne mooy dépense su gaa yi. Nee na koy tukki rek zaadal musaafir. Nee na koy tukki di wut yóbbal, bul dem di wut yóbbal, nee na yóbbal Alaaji Mansour rek. Wa misbaaxul bilaadi. Nee na Alaaji Mansour mooy jëmm joo xamante ni ku ko yóbbaale dëkk boo dugg mu leer.
Macha Allah.
Waaw, suma baay nee na daf ko yónni ni ko jëlali ma sama reer Tiwaawan, mu jëli si ko Tiwaawan di ko indi kër Paate. Nee na ñëw ba tollu dëkk bu ñuy wax Ségal. Nee na ay till dàq ko. Ségal ak kër Paate soriwul. Nee na bi ko till yi dàqee, nee na moo till yi ba dugg, bi muy dugg kër Paate, Cheikh Al Hadj Mansour ni kàccet buntu bi génn, ni ko ah bàyyi dafa mel ni yegg si nga de, lu xew? Mu ne ko bi may agsi fii kat ay till ñoo ma doon dàq ndax bëgg a lekk ndawal li ma yor. Mu ne tekk ba ci yàgg ni ko no, ni ko bàyyi, till du lekk sama reer, dal la doon gunge.
La ilaha illallah.
Till du lekk sama reer, Dal la doon gunge.
dañu doon gunge.
Hadji Pape Hann, kii mooy Cheikh Al Hadj Mansour.
Haj Habib.
La béyk.
Si ñaari kàddu. Lu waral bal qawmi?
Bal qawmi amul, sayyidul qawmi moo am.
Ba way waa tax ñu naan mujibal xawmi.
Mujibal qawmi.
Waaw.
Lu waral bal qawmi?
suudin wal Bayaadin.
Moom wax nañ ni tur wu mu dondoo ci maam Cheikh Al Hadj Malick la.
Radiyallahu taala anhu.
Ndax Cheikh Al Hadj Malick lan daan wooye sayyidul qawmi. Alaaji Mansour ni nga koy gis nii. Moom Alaaji Malick dañoo nduroo ci lépp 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 ba ci kanam taar.
Macha Allah.
Jark la.
Wàcc na Casamance rek, benn góor gu ñuy wax Ousmane Mballo Fodé. Seen Cheikh Al Hadj Mansour muy ñëw rek. Mu ne hal baana badrun kasaa'u bil baha nuuru am barqi saariyatun yaxshaahu day jooru am durri yamin taxallahu jiinu gaaniyatun wa aatiruha miskun wa kaafooro bal ataana salilul xaaji zu karamin mansuuru man mawlaahu mansuur.
Bark la.
Ni seen Alaaji Mansour muy ñëw mu ni hal baana badrun, ndax weer a feeñ.
Weer feeñ.
Kasa ubil baha nur, wala dañoo dolli renforcer leeru weer wi.
Bal qawmi.
Am barqu saariyatun yaxsaahu day joor, wala melax moo dal ci oxset.
Wax set.
Léeg-léeg mu taw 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 bu oxset boo am day ñuul kukk. Melax bu nee tel da ngay xam fi ngay jaar, waaye bu bàyyee rek doo xam.
Dëgg la mbay.
Am durri yamin taxallahu jiinu ganiyatu yuatiruha miskun wa kafuro, wala jànqu ñagabaar, noonu la ñuy wax, ju xam boppam taaru lool, moo génn ci tàkku saanen parfum wu takk ay takkaayam di daagu. Mu ne bal ah non non, yooyu yëpp ñëwul, bal ataana te kël nañu salil xaaji doomi alxaaji Malick Dia do karamin, ki nga xam ne may ya ak teraanga ya mënoo ko takk.
Barakallah.
Yàlla nañu Yàlla defal.
Macha Allah si.
Amiin.
Am nañu mbégte, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam Laaj Pape, yaakaar naa tey ñëpp bég.
Ya rabbal alamin.